Rek physiquement, boo ko gisee ne ak apparence am te xamoo ko, day naan kii moom ban kilifa diine la. Xool ko rek ak grand mbubb bi ak koppatu bi ak li nitam yu yànj yi, média yi wër ko.
Naby Vision.
Gis leen ko ci xooli nii rek te xamoo ko. Barke Seydina Muhammad, da nga yaakaar ne dafa liggéeyal diine l'islam ba làq ngërëmal Yàlla. Waaye tey boo ko xamee, boo doon tekki apparence bi nii ki mu doon, ngay naan benn xaj bu ñu solal nii ba mu njëkk rek ñu teg ko ci digg média yi, benn xaj. Bu fekkee sax xaj du ko ci gën moom ci apparence bi ma jàkkaarloo. Ba Jaxate, du ma jaar sax ci Moustapha ndax bëgg a ormal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba Jaxate, yaa ñàkk personnalité, yaa ñàkk ngor, ba Sénégalais yi di xëy, yow ngay gont. Waxuma la depuis nga am maturité politique ba tey de, wala depuis nga doon kilifa ba tey. Duma wax ci régime, mais lum dee dee fekk nga ñaari génération, loo ci def?
Naby Vision.
Foo ci feetool Sénégal ba mu yëkkati la ba ci kaw, kenn gisu ko. Du ci jamonoy Diouf, du ci jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy Macky Sall sax de la raw, du sa génération. Waaye ñàkk jom, bëgg lu yomb, xam ne injustice ak nit yu bon comme yow ñoo fi ne, moo tax nga langaamu ci ba feeñal ci sa bopp bu baax a baax. Képp ku la xam ci mbon ci régime Macky Sall la la xamee à 100%. Waaw, mënoo woon yem foofu. Tey boo ne yow danga ngembu takk sa ndigg yi ne da ngay jàkkaarloog régime bi fi ne, du régime bi, ce sont tes fils et tes petits-fils. Sa ñàkk jom, ñàkk xam heure bi jot moo tax nga takk sa ndigg jàkkaarloog say moromu doom naan da ngay jëflante ak ñoom. Say maas raw nañ la. Ñi yore apparence bi nga yor duñu toog fii di wax wax bu doye di bii ngay wax, rus nañ ko. Waaye yow rusoo say doom, koy rusati.
Naby Vision.
Doom bi nga jur sa geño, boo ko rusulee ci dayoo bii nga yore tey Sénégal, koo ciy rusati ci àddina? Moo tax ñu ne xaj sax moo la gën ci apparence bii nga yore tey jàkkaarloog bi ko. Ba Jaxate, Ousmane bi ngay waxal talu la. Ousmane bi ngay waxal ci dayoo sa doom la, mën nañ koo wax, waaye sa ñàkk jom ak xolu kiñaan kese moo tax tey nga niroog dof. Ousmane, xam nga ñu mu tal bukki yu wër Sénégal di yóbbu suñuy moomel te man ko suñuy deret, bukki yooyu lay liggéeyal ci politique pour wàcce leen. Yow na bokkoo ci bukki yooyu, ci xaj yi nekk ci biir dëkk bi di mbaw, xaj yi xamadi, indiscipliné, asgor fu mu jaar ñu naan ko raw raw raw, ci xaj yooyu nga bokk. Moo tax Ousmane du la xool, indien yu ndaw yi ñoo lay lijjanti, dagg sa geen nga wut foo làqatu toog. Lii mooy doxalin, amul leneen, amul naxante.
Naby Vision.
Moo tax ma ne la nit ñi dañoo xëy, yow nga gont, xammewuloo jànj ak coor, amuloo kersa, desewoo ci 0,5%. Say maas raw nañ la. Loo deful woon ci politique jamono yi nga ciy toll ci sa jeunesse, heure bii loo ci man contre say doom, contre say sët? Leex yaa ñàkk vision, yaa ñàkk xalaat, te dara yóbbuwu la ko nag ndax xolu ki ñaan. Ba Jaxate, yaa jël mbon nag ngar ko ba mu yànj ba mu bëri, nga daajoo ko nag. Wax ji ngay wax de, micro yi wër la. Keroog bi nga pare la wax bi ànd ak ngelaw li di dem, naa la ko waxaat. Kenn talu la lu dul patriote yi rogganti la, teg la ci yoon, teg la ci accès. Ousmane doo ko ci gis, doo ko ci dégg.
Parce que Ousmane moom bu la toppee, ñun ñii sax dañuy dal ci kaw, dañuy naan yow Ousmane, yow xaj bu dee bii moom ngay ton. Ousmane xalaatu ko.
Naby Vision.
Kon xamoo heure bi jot, Moustapha, astafirullah, Bah Diakhaté, xamoo heure bi jot. Ci lii nga ne nag, gëm naa ne guddi gu njëkk ci bàmmeel kese moo mën a tax nga xit, mais guddi yi ñu toll, sa seytaane da laa ëpp doole, sa xol bi dafa xoomaat, dootoo baax, te futi. Fii nga toog tey, yaa ngi wax bay wax waxu yërmande, ndeysaan. Xanaa ay nit ngay wut foo koy amee? Moo tax nga ne yéen ñu ne ci prison ba, il faut nga fexe foo leen génn. Yaa leen fa dugal, yaa fi toogoon sax wax sax lu romb tëj nit. Da nga waxoon ne ñi ñu war a rey nañu leen rey, ñi ñu war a tëj na leen jàpp tëj. Yaa ngi doog a xam àddina nu muy doxe. Xamuloo ne àddina ba ñii di juddu, ñii di dee, ñii di dugg kaso, ñii di génn.
Naby Vision.
Léegi nag jël say waxu démb la nga doon wax ci réewu Macky Sall ak lii ngay wax tey pour am yërmande, pour wane ne da nga am yërmande ci prisonniers yi nga fekk ci kaso. Xam nga lu mu tekki? Ku wocc lu forox ba pare lekkaat ko, muy Bah Diakhaté. Lii kese nga def. Lii moo tax ci ñaan baaxul. Mbokk yi, nañu moytu soxor ak kiñaan, baaxul. Bah Diakhaté, Ousmane Sonko xoolu la, talu la, xam na ne yow alku nga, sànku nga te perte nga. Lu mu la dee du la lijjanti sax. Yow kay yaa war a fexe xam sa bopp, nga lem sa génn nga toog. Suñu diggante ak Yàlla moom kenn moomu ko. Loo bon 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 mën ngaa tuub. Guddi ñu toll nag, ku la waxul ne ja toogal ngay jàpp di julli di jéggalu Yàlla, di rëccu la nga doon def ak la nga doon wax, du sa mbokk de, bëggu la de.
Naby Vision.
Toogal, boo ko deful safara rek ngay gën a yàjjal, te bu yànjee kenn du ci dugg ku dul yow kese kott dong. Lii ma wax yépp nag sos newu ci, barke Seydina Muhammad.